Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala fekke loo waat ñu julli gi ñu weesu ay at yu baree baree bari, barkeb ku tedd ki. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam yi ñuy ànd ak yéen, di fàttaliku wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sukkandiku ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu tolloon ci buntu bàyyi xel Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Jële nañ ci Abdullahi Ibnu Abbas radiallahu taala anhu mu ne benn bis nekkoon na ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci ginnaaw yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, xëy na dañoo bokkoon lu ñu war. Nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko: yow ngóor si, déglul ma xamal la ay baat. Ne ko na ngay wattu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala te di ko sàmm. Boo ko defee de, sunu boroom subhanahu wa taala de dina la sàmm moom it. Te it boo ko defee, waxtu woo amee jafe-jafe wala njàqare, sunu boroom subhanahu wa taala dana ca taxaw. Sàmm Yàlla nag mooy bàyyi xel ay ndigalam yi muy digle nga di ca def sa kemtalaay kàttan, ya muy tere nga di ko bàyyi. Nee na loolu boo ca saxee, waxtu woo amee jafe-jafe, sunu boroom subhanahu wa taala dina la taxaw. Mu ne ko itam: isa sa'alta fas'alillah. Waxtu woo xamee ne itam yaa ngi ñaan, nee na na nga ñaan Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Booy ñaan, ñaanal Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, moom rek moo jara ñaan. Mu ne ko waaye wa isan taanta fastain billah. Bu fekkente ne da ngay sàkku ndimbal wala xettaliku ak lu mu mën a doon, nee na sàkku ko ci sunu boroom subhanahu wa taala. Te it na nga xam ne mboolem xeet wi yépp buñ dajaloo woon ci bëgg laa jariñ, mënuñu laa jariñ mukk lu dul ne loo xam ne sunu boroom subhanahu wa taala daf koo bindoon ci yow. Waaye mboolem xeet wi yépp itam buñ dajaloo woon bëgg laa lor, mënuñu laa lor lu dul ne la sunu boroom subhanahu wa taala dogal ci yow rek. Te it xamal ne xalima ga moom sunu boroom subhanahu wa taala yëkkati na ko, te it lam bindoon itam fend na, maanaam dogal yépp sunu boroom subhanahu wa taala dogal na ko ba noppi. Lu la dal rek xamal ne sunu boroom subhanahu wa taala da koo dogaloon ci yow, waaye lu la dalul rek xamal ne sunu boroom subhanahu wa taala dogalu ko woon ci yow. Xadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali, mu doon xadis bu rafet, doon xadis bu wér. Ba tey am na ci beneen riwaaya boo xam ne du riwaaya Tirmisi yu, moom dafa indee baal yi ne ihfasillaha tajidhu amaamaka, maanaam da ngay sàmm Yàlla, da ngay bàyyi xel Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, kon di nga ko fekk sa kanam. Saa soo amee njàqare, saa soo amee tiis, da nga ko fekk suñu boroom subhanahu wa taala di la dimbali. Mu teg ci itam ne ko na ngay xàmmiku Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ci waxtu wi nga xamee ne nekk nga ci jamonoy naataange, jamonoy tawféex, amoo dara lu la metti, yaa ngi ci jàmm. Nee na waxtu woo itam na nga ciy bàyyi xel Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, ndax boo demee ba nekk ci jamonoy tartar, jamonoy jafe-jafe, sunu boroom subhanahu wa taala moom it man laa fàttaliku, man laa xàmmiku, doonte du fàtte moom sunu boroom subhanahu wa taala. Mu ne ko na nga xam itam ne lépp loo xam ne daf laa teggi, xamal ne nekkul woon lu sunu boroom subhanahu wa taala dogal ngir mu dab, ngir mu jot la. Lépp loo amul rek sunu boroom daf ko dogalul ci yow, waaye lépp loo am rek xamal ne sunu boroom subhanahu wa taala moo ko dogal ci yow ngir nga am ko. Ne ko itam waalam anna nasra maa sabri, na nga xam ne ndimbalul Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala ki koy am dëgg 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 mooy ki nga xam ne mooy muñ. Na nga xam ne itam bépp njàqare bu mu mën a doon ànd naa ko teggi njàqare. Sunu boroom bu la tegee njàqare, nee na saa su nekk del séentu mu teggi njàqare loolee. Mu ne waaye tamit bépp jafe-jafe ànd naa ko yomb yomb. Bu la sunu boroom subhanahu wa taala tegee lu jafe looy lijjanti mu jafe, nee na na sa xel dar rek te nga rafet njort te xam ne yàgg-yàgg sunu boroom subhanahu wa taala dana ko teggi. Ba tey jële nañ ci Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu mu ne fekk booba dafa doon wax ak ñam doon waxal naan leen: yéen de da ngeen di jëf-jëf yoo xam ne dafa sew ci yéen wala dafa sew ci seeni bët ba mel ni fepp karaw, te fekk ñun loolu ngeen di xeeb ba jàppe ko fepp karaw, ñun dafa rëyoon lool ci jamono yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne dañ koo sax daan boole ci yi nga xam ne dafa gaaw a alak nit.
Subhaanallah. Kon ñooñu bu ñëwoon ci suñu jamono ji moom xam naa danañ yéeme, ndax jamono yooya mbon taxu koo yaatu lool. Waaye gis nga Anas ñam doon waxal ni leen yéen de da ngeen di jëf-jëf yoo xam ne jëf yu sew la, ngeen jàppe ko ne lu sew la, lu tuuti la, te ñun dañ koo jàppe woon lu mën a alak doomu aadama ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiallahu taala anhu mu ne yonente bi, wala boog dégg na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy nettali ñetti nit ñoo xam ne dañoo bokkoon ci banu Israil. Kenn koo xam ne dafa amee ndoxum siti ba nit ñi di ko daw, ak koo xam ne dafa bopp bi dafa xànq amul karaw, ak koo xam ne itam dafa gumba. Nee na sunu boroom subhaanahu wa taala nag bëgg leen a nattu. Nee na mu yebal malaaka ci ki nga xam ne dafa amee ndoxum siti. Malaaka mi ñëw def jëmmi doomi aadama, laaj ko ne ko lan nga gën a bëgg? Mu ne ko lawnun xasanun wa jildun xasan, maanaam melo wu rafet woo xam ne daal day rafet lool, moom laa bëgg, ak der bu rafet, ba nga xam ne ndoxum siti mii ma dal yàq sama yaram bi ba nit ñi di ma daw mën a dañ ci man. Bi mu waxee loolu, malaaka mi daal di koy raay, loola daal di dañ, ndoxum siti ma dañ. Mu ne ko loo gën a bëgg ci xeeti jur yi wala ci xeeti alal yi? Mu ne ko man de gileem laa gën a bëgg. Malaaka ma dem jox ko gileem goo xam ne gileem gu jigéen la goo xam ne dafa toll ci ëmb, daal di koy ñaanal ne ko Yàlla na la sunu borom subhaanahu wa taala barkeelal. Ba mu jógee ci moom, nee na mu dem ci ki nga xam ne bopp ba dafa xànq def ay cuqat cuqat. Nee na mu ne ko loo gën a bëgg? Mu ne ko xanaa karaw gu rafet ba sama xànq bi dañ ba nit ñi di ma seexloo ko daw. Nee na mu daal di koy raay moom it, mu daal di amee karaw gu rafet rafet. Mu laaj ko ne ko alal yi nag la yan alal nga gën a bëgg? Mu ne ko xanaa ay nag. Nee na mu jox ko nag woo xam ne nag wu ëmb la, daal di koy ñaanal ne ko Yàlla na Yàlla barkeelal la. Daal dem ci ki nga xam ne moo gumba, daal di koy laaj ne ko yow it lan nga gën a bëgg? Mu ne ko xanaa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala delloo ma samay gis ba may mën a gis nit ñi. Malaaka ma itam daal di koy raay, delloo ko ab gisam. Laaj ko itam moom it ban alal nga gën a bëgg ci xeeti alal yi? Mu ne ko xanaa ay xar. Nee na mu jox ko xar moo xam ne xar mu baaxoo jur la wala xar mu ëmb. Bi nga xamee ne ñoom ñett ñépp suñu boroom dindi na seen njàqare, kenn ku nekk nag di toppatoo la nga xam ne moom la la suñu boroom subhaanahu wa taala taw féexale. Boroom giléem ya ma ngay toppatoo ay giléemam, boroom nag ya ma ngay toppatoo ay nagam, boroom xar ya tamit ma ngay toppatoo ay xaram, bañ suñu boroom subhaanahu wa taala barkeel leen ba kenn ku nekk amee lu toll ne ak daral, daanaka aw xur rek boo xam ne lépp fees na ak jur. Bi nga xamee ne nag def nañ ab diir, sunu boroom subhaanahu wa taala nag war leen a nattu, daal di yebalaat malaaka moomu ne ko demal ci sama ñetti gaay yee nga xoolaat seeni mbir ba xam nu ñuy demee. Bi malaaka mi ñëwaatee amee melow miskin, ñëw ci ki nga xam ne moom la njëkkoon a ñëw, muy ki nga xam ne moo amee ndoxum siti, ne ko man de damaa doon miskin ci dëkk bi, doon ab doxandéem itam, te amatuma benn jottalikukaay boo xam ne mën naa koo jottali ko ba àgg fi ma jëm. Ma yaakaar Yàlla nag, yaakaar la yow it, bëgg nga jox ma ci sa giléem yi benn boo xam ne dina ma mën a àggale. Waaja ne ko fi mu ne nii de moom àq yi dafa bari lool ba daanaka li ma amee sax doyuma. Malaaka mi daan ne ko yow mii de daa mel ne sax dama laa xàmmee, est-ce que yow nekkoo woon koo xam ne da nga amee woon ndoxum siti, nit ñi di la daw di la seexlu, nga doonoon ku ñàkk, Yàlla jox la alal ji yëpp? Mu ne ko déedéet, du man de, man de alal ji dama ko doon ci samay maam, dañ ko daan doonante ci samay maam ba mu yegg si ci man, waaye nekkuma kooku nga wax. Malaaka mi ne ko ah, bu fekkente ne loolu nga wax dëgg la de, kon baax na, waaye bu fekkente ne li nga wax du dëgg de, da ngay fen, ah kon de Yàlla na Yàlla soppi sa mbir, delloo la nga mel na nga meloon, delloo la nga mel na nga meloon. Su ko defee mu ñëw ci ku ñaareel ka, mooy ki nga xam ne moom it dafa amee woon xànq, bopp bu xànq amul karaw. Mu wax ko kem la mu wax boroom ndoxum siti ma, waaye boroom bopp bu xànq bi itam moom it wax ko kem la mu wax malaaka mi. Moom it malaaka mi ñaanalaat ko moom it ne ko in kunta kaasiban fa sayyaraka allahu ila ma kunta. Bu fekkente ne waxoo dëgg daal, li nga wax ay fen la, Yàlla na la Yàlla delloo ca meloo nga meloon. Mu ñëw ci ki nga xam ne nag moo gumba. Bi mu ñëwee ci moom ne ko man de damaa doon waaju ñàkk lool, Waaye doonoon ab doxandéem itam ci dëkk bi, ma ñëw ba ci dëkk bi itam tak fi, sama yóbbal yépp jeex, ma bëgg ci sa gàtt yi nga jox ma ci gàtt boo xam ne dina mën a àggale fa ma jëm, ndax kat yaakaaruma kenn ku dul Yàlla ak yow mi sa gàtt yi nga jox ma ci. Ci darajey sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo la jox sab, moo la joxaat sab gis. Bi mu waxee loolu, waa ji daan ne ko waaw man de nekkoon naa koo xam ne ku gumba laa, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ma delloowaat samay bët. Kon nag bu fekkente ne dangaa soxla dara ci sama gàtt yi, demal nga xool la la soob nga jël ko, maa ngi waat ci Yàlla ne duma la tere dara, ndax jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bi mu waxee loolu, malaaka mi ne ko am sik maalaka, jàpp téyel sa alal, dañ leen doon nattu rek yow ak sa yeneen ñaari gaay, waaye yow nag xamal ne sunu borom subhanahu wa taala gërëm na la, waaye sa yeneen ñaari gaay yee de sunu borom subhanahu wa taala mere na leen. Kon gis nga borom ki nga xam ne moo gumba woon moom rek moo delloo léppam ci sunu borom subhanahu wa taala, bàyyiwaat xel Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye gis nga ñu njëkk ña, ñaar ñu njëkk ña la leen sunu borom subhanahu wa taala defal xéewal gam leen defal yépp, gis nga nanguwuñ cee sax dimbali kenn, waaye rawatina sax ñu di ca wax lu amul. Yàlla nañu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala gën a dimbali ci ñu di ko bàyyi xel ak di gën a sant ay xéewalam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy taxawal bind bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.